Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaamaaleykum chers internautes de Medina TV, Teranga Actu ak Dakar 12. Ñu ngi fii toog ak suñu yaay, suñu xarit, koo xamante ne nii dootuñu ko présenté Sénégalais yi, la grande voyante, ki nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ko ci liggéeyam bu nga xamante ne nii jaar na yoon, ci xarañteewam ak tamit nekk gi mu nekk yaayu Wally te ñëpp nangul ko ko. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, mais man balaa ma kaa nuyu damay bàyyi mu présenté ñu tey lim sañse, parce que lim sañse, macha Allah, yàgg nañ fay ñëw ñuy sañse, mais bu tey bi dafa extraordinaire comme ni ko xale yi di waxee.
Wàccaay la 31 rek. Waaw tuy.
Wàccaay la.
31.
Mais ku jaar fi nga li nga sol?
Assane Fall Global Textile moo fi jaar, mi ngi fi ci marché Dior. Sañse ci moom la fekk baax.
Ndeysaan.
Gis nga nii la may sañseel, jasneer yi moom la, brodé yi, lépp loo xam ne rafet na rek moom day yaakaar ne ci man la jekk, te noonu la koy defalee ñëpp. Ah, noonu la koy defalee Mariasine, noonu la koy defalee jànkatu xaside yi. Assane daal la ngi noonu rek, pour ñëpp la. Sañse booy waay di wër nag am na ko, day sañseel góor, day sañseel jigéen. Xew, ngénte, mariage, jàng, lu jekk ci tey rek. Xool la ma vert, tegal ma ci orange tuuti, ñaf ko ci. Ah, dafa dégg nag, dafa xam lu ndoog sama teint. Assane Fall, yal na Yàlla yokk sa jàmm. Na ñëpp àkk ji Assane nag, ku bëgg a sañ sa lu rafet rek ci si baa ngi nii, ak yeneen ak yeneen yu rafet. Loo leen gis ma sol ko mu rafet, moom la. Sama doom ji.
Luñ loo sol mu rafet moom la. Am na foo junj léegi muy le 31. Le 31 luy xew?
Waaw, le 31, le 31 liy xew, màggaluk sëñ Bamba gee xew. Xam nga soxna Aïda Saliou Thioune, maa ngi koy ziyaar, di ko nuyu, sama xarit bi, sama soppe bi, sama nit ku baax ki, sama mbokku taalibe bi. Soxna Aïda, deuxième xalifa de Cantakun, ndax ginnaaw Cheikh Béthio, soxna Aïda Saliou.
Yow li nga wax noonu, mbaa du indi riir ci kër gi, mbaa du indi coow ci kër gi, ndax nee nañ góor góor mooy dondu baay.
Xoolal, dama ne soxna Aïda Saliou Thioune mum Cheikh Béthio mi mu ne ko yaay man maa yow, dëgg-dëgg jàpp ci man mooy dëgg-dëgg jàpp ci yow. Loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, loo jëf maa ko jëf. Te ku ñu def loo day mat, te ba ñu ko def loo mat na sëkk. Borom togg àjjuma yi, borom togg àjjuma yi fii ci Ndakaaru, waaye borom togg àjjuma yi ci Medinatu Salaam, borom togg àjjuma yi ci prison yi, borom togg àjjuma yi ci daara yi, borom togg àjjuma yi ci prison yi, togg àjjuma yi ci yoonu tali bi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Ma nga Makka, ma nga Dubaay, ma nga Chine, ma nga Turquie, ma nga Angleterre, ma nga Argentine, ma nga Bergamo, ma nga fépp ci àdduna bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sa jàmm yàgg, soxna Aïda Saliou Thioune, ak sa bunt yi, ak sa taalibe yi, ak sa amiir yi. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Di waajal nag le 31 ca Dakar Arena. Dakar Arena nag bu nu ko waxee, xam ne woote nañu bis bu rëy, te bis bi nag day soxna Aïda Saliou Thioune, bisu sëñ Bamba la, ndax dani màggal avant tabaski, màggal la woote. Te ku ne màggal gi ne sëñ Bamba, waaye ku ne màggal gi ne Cheikh Béthio Thioune, waaye ku ne Cheikh Béthio Thioune ne soxna Aïda Saliou Thioune. Ba tax na woote la boo xam ne képp kuy jullit, ngay murit, ngay tiijaan, ngay xaadar, ngay laayeen, ngay nit ku bëgg sa borom rek, war ngaa mën a teew ci bis boobu, même bu ñu bokkul xeet ak koo mën a doon, am yéene, am pas-pas, te xam ne bu def jotee yéene ngaa def lu baax, am xol bu baax, am yéene bu baax, am pas-pas bu baax, am yoon, war ngaa mën a xam ne lii mu woote lu àdduna gépp rafetlu la. Di ci ñaan mu dem ceeg bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulilahi rabbil alamina. Man de maa nga ci ak ku ma am, ak ku ma bëgg, ak ku ma sopp.
Kon yow yaa ngi waajal le 31.
Laa ilaha illallah. Boobu benn départ rek la. Boobu mën nañ ko tuddee sax safar gi, ah, safar gi.
Mais ak ni mu ko wootee ak fi réew mi toll, Ci nga xamante ne koom-koom yombatul Sénégal, mu woote ko une semaine avant Tabaski, loolu ndax du défi ci moom?
Waaw, xam nga Soxna Aida nag, Soxna Aida mu tardelul dara la. Moom drapeau bi du laal suuf la wax. Waaye ñun bëgg nañ ñun drapeau moom Soxna Aida Saliou. Man Soxna Aida Saliou mii, bëgg naa man drapeau Soxna Aida Saliou du laal suuf. Ni mu def drapeau Cheikh Béthio ba du laal suuf, man noonu laa def drapeau Soxna Aida ba du laal suuf.
Ba xam nga ne Dakar Arena ku ci mel ni Youssou Ndour moo ko mos a feesal def ko di guichet fermé. Bu weesoo Youssou Ndour, Ousmane Sonko la. Soxna Aida woote fa, mooy troisième personnalité boo xamante ne mu ngi Sénégal woote Dakar Arena.
Waaw, bul fàtte ne ki muy wooteel mooy Ahmadul Khadim. Bul fàtte ne ki muy wooteel mooy bàyyi Serigne Saliou. Waaye bu fàtte ne ki muy wooteel doomam ju tedd ja moo ne Cheikh Béthio loo def maa ko def, loo wax maa ko wax. Bul fàtte ni kooku moo ne Soxna Aida loo def maa ko wax, looy bëgg a def maa ko wax, loo def maa ko wax. Ñu woote bi ca ña ko woote, ca fa woote tàmbalee ba fi woote yam, ñoo ñooy woote te ñooñu la ñuy wuy si. Woote bi foofu la toll. Sëriñ Bamba la wooteel.
Kon le 31.
Sëriñ Bamba la wooteel, Sëriñ Saliou la wooteel, Cheikh Béthio la wooteel. Woote bi mat na sëkk. Woote bi moo woo boppam parce que màggaluk Sëriñ Bamba gi la woote. Soxna Aida wootewul benn sa màggaluk Sëriñ Bamba gi la woote. Jóg ci 17 avril gise Cheikh Béthio ba ak Sëriñ Saliou. Ñu ne ko loo woote waat, mu ne màggaluk Sëriñ Bamba matal sas balaa tabaski. Ñu dem wuy ji ko ba juróom benn fan yi des ci tabaski gi. Soxna Aida fas yéene takkaat ndiggam, xool lan moo manqué ci jaamu yàlla yi muy xari tabaski yi, mu nar a takk laxasaay. Moom liggéeyam yépp liggéey rek la, ndax dañ koo liggéeyloo, dañ koo liggéeyloo te mi ngi liggéey. Te nag boo xoolee Soxna Aida Saliou, man def naa ko analyse, def naa ko échographie, mais man li ma gis si moom rek mooy défi bi, mooy défi Cheikh Béthio bi. Drapeau bi moom du laal suuf. Loo xalaat ak looy bëgg a xalaat ak fa nga bëgg a jëm ak loo bëgg a jëm, moom ma nga ca loola. Parce que
maa ngi gis ne yaa ngi ci àll ci booy wax ci moom, lu waral loolu?
Waaw, Serigne Saliou woonu boole.
Ndeysaan.
Daf maa jàpp ngir Serigne Saliou, ma jàpp ko ngir Serigne Saliou, te boole ko nag lépp lu waaye di liggéeyal Serigne Saliou ci liggéey ci ni ma koy xoolee moom, dama ciy namm sama bopp. Moo tax ma naaw ko. Waaw, man dama koo naw ci Serigne Saliou laa ko nawee. Te boo nawee Serigne Saliou da ngay naw Cheikh Béthio, te boo nawee Cheikh Béthio da ngay naw Soxna Aida. Parce que Soxna Aida sa Cheikh Béthio sëñ Saliou, sëñ sa Cheikh sëñ Saliou Cheikh Béthio, Cheikh Béthio Soxna Aida. Kon où est le problème?
Boo ko taalibee ñëw fii yëgal la bis bi ànd ak forte délégation.
Fii ci Dakar.
Fii sa Dakar sa kër.
Waaw, Parcelles mooy siège Soxna Aida Saliou.
Ndeysaan.
Soxna Aida Saliou Thioune.
Ndeysaan.
Soxna Aida moom sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Où est les mal?
Ndeysaan.
Kon yaa ngi koy waajal, parce que maa ngi dégg sànq bi ñu toogee avant ñuy taal caméra yi, nee nga yaa ngi waajal bus, yaa ngi waajal car yi, yaa ngi waajal Ndiaga Ndiaye yi, yaa ngi waajal une forte délégation dem wuyu ji ko fee ci Dakar Arena.
Man xam nga man su ma wootee.
Mbaadu ko yéex du am place.
Dama ne man su ma wootee dëkk bi toj.
Waaw, loolu am na.
Ndax man maay borom keppaaru Soxna Aida Saliou yi. Waaye sama keppaar yi ku ma am ak ku ma bëgg ak ku ma sopp, dama lay woo ci sama bis ba Arena. Mooy le 31. Le 31 bii di ñëw, mooy samedi bii di ñëw. Maa ngi woo ñëpp, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk jàmbaar yi, nitu daara yi, nitu social yi, nit ñu am maanaa ñi, nit ñu am diñi, nit ñu am pasteef yi, ñuy liggéeyal sëñ Bamba te bañ a gestu. Ndax liggéey bi lii rek la ci sëñ Bamba bëgg, mooy fexe ba daara yi bu nu xiif, bu nu mar, waaw, bu nu tilim. Soxna Aida da koy defee ak sell, da koy defee ak xol, da koy defee ak yéene. Man xam nga man social kat laa, man dara fëkkul sama bët, man Serigne Saliou rek laa dëgmal.
Wax Soxna Aida Saliou, waaw, Soxna Aida Saliou bi toog nii day def ay day borom daara yi ak lépp moo leen di yoral seen añ, yoral leen seen lépp. Soxna Aida Saliou mii. Duñu wax Soxna Aida Saliou bi duñu wax, duñu la wax.
Non, Man nitu daara laa. Man nitu daara laa, nitu social laa. Soo gisee ma bëgg Soxna Aida Saliou, ñun Serigne Saliou lañu àndee, man ak moom. Parce que bu yolomaloon dara ci liggéeyu sëñ Bamba bi, billahi ma ba ko fa dem. Mais daf cee amut moroom ci ni mu koy defee. Ajjuma su june, ajjuma june nga wër Ndakaaru ak li ko wër, te yamul Ndakaaru, yamul Sénégal kese. Gis nga su ma gisee jàmbaar ju mën loo xam ne su ma ko mënoon def ko, jàmbaar ju ko mën, man dama lay ñaanal. Man xolu ki ñaan googu laa amut, te dama koo bëgg nag. Soxna Aida Saliou Thioune sama xarita, dawuma ci dara.
Daw ci moom yota.
Yoota.
Fekk sëñ Tuubaa.
Wuy loolu.
Déedéet.
Yaa gore yaay.
Ki ñu àndee la.
Ndeysaan.
Maa ngi moom ba ca kanamu Sëriñ Saliou.
Oh.
Oh.
Yàlla nañu Yàlla may bis bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Yàlla na ko ci Yàlla lafal cat. Yàlla na tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ak alhamdulilahi rabbil alamina ci barkeb sangam bu tedd ba. Yàlla na ko ci taxaw, may ko ci doole, may ko ci kàttan. Jinne yi dinañ ñëw nag, malaaka yi dinañ ñëw, rab yi dinañ ñëw, ñëpp dinañ ñëw.
Nga ne le Nga ne le 31.
Ku yeex doo am place de. Ku di midi fekk ci yoon wi, midi.
Midi.
Midi te taxawoo, ngay gis lépp, di xool lépp, di nga yoqamte ko ba say daal wadd. Di lay dinaa di nit ñi dinañ ree ba wadd, dinañ bég ba wadd, barki Sëriñ Bamba. Samba, jërëjëf. Yéen waa média bi, na ngeen di wane lépp te génne lépp, te xam ne bis boobu incha Allah bu nu ci Yàlla yóbboo, ku ko fekke fekke lu neex lu rafet. Barkeb Sëñ Bamba.
Cey le 31 mu ngi noonu. Waaw, dugalal ba mun nga play kii.
Jeex na lu ñu
mu nekk deuxième partie.